Ne am nañu yaakaar ci li nga xamante ne diggee na ko ak askan bi.
Askan wi.
Tey à travers son candidat. Donc loolu moo tax ma ne bu génnee, forcément les gens dañuy yàkkamti. Mu génn ba bokk ñi mu farandool am taxawaay bi nga xamante ne boobaak léegi ñu ngi dans l'attente, te ñaan nañu, wax nañu plusieurs fois, dégg nañ leen. Et même à travers des manifestations, moo xam sportive la, moo xam politique la, moo xam beneen acteur bu mu mënta doon, da ngay dégg ci public bi ñu yëkki ay kàddu di wan ne bëgg nañu ku mel ne Ousmane Sonko génnaat, mën a saafonte waat ak askan bi.
Ay kàddu. Mën naa génn, Pa Moussa, waaye bu kenn xalaat naan na bokkaat ci ay élections yu mel noonu, nanu kon ne nu dem, bien que dina recouvrer waat lépp loo xam te ne ay droits civiques am la, parce que amatul pratiquement benn condamnation bu dal ci kawam. Oui, na génn accompagner Diomaye mi candidat am, comme ni président Macky Sall nar a accompagner.
Tout en faisant attention aussi, il n'a jamais perdu ses droits civiques.
Moom, bu ma sukkandikoo ci décision yu mujj ci Conseil constitutionnel, loolu la ko éliminé.
Waaw, à tort. Parce que Le conseil nous dit que c'est un élément postérieur, bu ko war a mën a yóbbu, alors que un élément postérieur boobu la éliminé Karim Wade.
Waaw, moom laay wax, waaw. Postérieur, effectivement. Karim Wade.
Donc man je considère effectivement que ni musul perdre ses droits. Et bon, boo xoolee même avec cette vague de libération, man doo mës a dégg libéré nañ diw, ma naan wëy nangam nangam, alhamdulilah. Man yooyu du ma ko mës a def. Je ne jubile pas de la sortie de quelqu'un injustement incarcéré. Parce que waru fa woon nekk. Même bu dee 2 fan la fa doon, 2 fan de tristesse la war a doon. Pourquoi voilà, tëj ay doomi jàmbur ba heure bu la neex, de briser des familles, des soutiens de famille yu war a dimbale seen i njaboot, nga tëj leen injustement, yàq seen i liggéey, yàq seen vie pour certains. Parfois ñu génn ak ay maladies, avec des traumatismes ça et là, parce que je pense que y a am na ñoo xamante ne ma leen di dégg ci médias yi, ils sont traumatisés. Si su doon ci dëkk Sénégal réew la, dañ leen di utal ay psychologues yu leen topp. Oui, j'en ai vu cas yoo xamante ne c'est très sérieux quoi. Oulay Mané, Oulay ak Azoura, c'est-à-dire daf ko yuuxu rek, Oulay bëgg a daw plateau bi.
Mais wax nga dëgg, Azoura, ni nga ko gisee noonu, tu penses
Pour man pour non, pour man war nañ ko, psychologue war na ko topp.
Ah.
C'est traumatisant, wax xale yi ñëwaguñ, jigéen ñi et cetera. Donc moo tax man sortie yi moom, boo bu ñuy tëj kenn injustement, laay takk rajo yi, mais sortie yi non événement lay doon.
Non événement lay doon ci Tooñ baaxul.
Parce que tooñ baaxul. Te tooñ bi malheureusement et gravement dañ koy def au nom du peuple. Waaw, sa tur yow mii nii bu ñuy tëj Sonko, sa tur lañ ko tëjee. Kon am nga ci part de responsabilité, il faut se démarquer. Doxalin boobu ci Cheikh Mouhamadul Amin rahimullah Sidi laa ko doon gisee. Bu bis bu gisee lu mu d'accord, moom li muy njëkk a def ba ne lii sama tur lañ ko defee, je me démarque.
Waaw.
Looloo tax surtout justice buy doxee nu ni mel. Maintenant on est en pleine ci processus électoral. Processus électoral boobu noonu lu koy téye amut. Parce que y a des gens qui commettent aussi ces genres d'amalgame.
Mooy.
Ousmane Sonko amaat na ay droit am, kon bu ñu tëggaatee day bokk. Déedéet, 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 tëggaat mënut am.
Ah, na leer.
Mënoon ne nañu respecter état de droit ba pare di salfaañeewaat noonu les décisions du Conseil constitutionnel qui ne sont pas susceptibles de recours, kenn mënu cee dellu ginnaaw même buñ dissoudre.
La ca des dañ ko yeggali suba incha Allah digg penc, ah, 22 heures na ngeen ñu xaar ak équipe bi bu nu ndogoo ba pare ñëw également ci li des ci actualité bi, ànd ceeg yéen, n'est-ce pas, Ndeye ak Ndeye Aram Touré mi nga xam te ne moom moo jiite équipe bi.
Dama choqué, moi je t'ai jamais vu respecter l'heure, donc du coup arrête, daf ma jaaxal.
Da ngeen war a Yaa nga jëm ba wakk, kii jëm ba njuug, man
Lu xew tey, lu xew tey? ba nga nangoo dagg affaire bi à Suñu waxul woon dag ñu fii téye.
Ah waaw, Yàlla di. Da ngeen maa sànjaafu, ma ne léegi naa respecté li ma wax. Waaw, fu ne nii ñu ngi ci 6 heures, 18 heures 6.
Bul ma wax loo
Ah, te war ngeen a.
Sarax yi duuf.
War ngeen.
War nañ ndogu ji rek Pape.
War ngeen ndogu ji.
Ndogu ji.
War ngeen War nañoo ndogu ji.
War nañoo. Ñëpp rek.
Madame madame Diop Diène.
Léegi nag li ci des Waaw.
Ca maa ngi koy nuyu Bu ko jox vitamine.
Li ci des ci kàttanu Yàlla.
Amul, am na vitamine ba pare. Maa ngi nuyu madame Diop bu baax.
Madame Diop.
Madame Binta Diène.
Vitamine pour tout le monde la.
madame Diop Ak borom këram.
Waaw kay.
Jibril Diop.
Bu vitamine sax pour Ndeye Aram indaale ko parce que koor gi loolu.
Fële ca Dallas. Ah, Ndeye Aram mën na vitamine, mais yow nee na kenn doo laal vitamine yow.
Madame Diop a ko wax.
Loolu dana leer.
Wax nii laa xamul.
Benn ci xaritam de moo ko yónnee message naan dina ko yónnee moom vitamine, waaye man du ma yónnee.
Ndax?
Ndax du ma ndax.
Waa léegi non, ndax moom gën nga soxla vitamine.
Ndax lan? Ndax lan? Ndax lan?
Pa Ousmane.
Ndax nee woon damaa vitamine.
Nee na say lex peerul. Madame Diop rey na ma. Loolu la.
Non, madame Santam bi rek tax na ma baal ko santam bi, madame Diop sant bi, macha Allah, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko bégee.
Loolu dama ko Di ko siyaar bu baax a baax a baax ak borom këram Djibril Diop.
Exactement, ah. Ak suñu internet yi nga xamante ne franchement fu ñu yegg Waaw, te xam ne dinañ ko feete ci kàttanu Yàlla.
Un million yi maa ngi leen di nuyu, maa ngi nuyu un million yi. Yàlla seen jàmm yàgg.
Ne Aram doo ci wax benn baat ci un million yi.
Yeneen 17 millions sénégalais yi tamit ñu leen ñaanal
Surtout waa bitim réew. Waaw, ah waaw, yeneen Yu
17 millions sénégalais yu abonné gul. parce que 18 millions lañ. Un bi moo duggagum. Yeneen 17 millions yi ñu ngi leen di ñaanal.
Pape Moussa, jërëjëf.
tal ak fekkee. Parce que boo leen ratee abonné ci 17 millions d'abonnés. Sénégal yëpp war a abonné.
Ñëpp war a abonné.
Ci Sans Limites. Bu rëccee.
Wallaay. Wallaay.
Di ngeen doo leen ko dabu de.
N'est-ce pas Aram, 1 million yi war nañoo nuyu ñoom Moussa ak clique gi nekk bitim réew. Waaw, ñooñu aussi contribuer nañ ci bu baax.
Dañ naan la diaspora, dañ naan la diaspora parce que on a des retours. Ku mel ni Boubacar Diouf déjà mi ngi naan ma xaw ma ni nga ragalee koor, ah da ngay wax li ngay wax rek fas sa kanam, mi ngi Canada. Donc pour dire que y a des gens qui suivent liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def.
Exact.
Ba pare di ñuy encourager ci taxawaay bi nga xamante ne ñu ngi koy am ci kër gi.
Ci kër gi.
Donc loolu itam mënuñu lu dul di leen delloo njukkal. Ndax it nag kuy wax bëgg nga ko la déglu. Kuy liggéey tamit di feeñ ci télé bëgg nga ko la seetaan. Ku yor sa presse écrite tam bëgg nga ko ko lire.
Ku ko lire.
Donc on a besoin des Sénégalais pour liggéey bi gën a jëm kanam.
Kanam.
Mu nekk ñi ñuy gis certes, mais équipe technique la.
Waaw, derrière.
Ñi nekk sur le terrain, ñi nga xamante ne ñoo ngi ci régie bi di jàpp ci liggéey bi. Ñoom itam sonn ci loolu. di Taaral pour mu rafet.
Ñoom com laay laay.
Yankhoba bu ndaw laay nuyu.
Yankhoba bu ndaw.
Ak Thiago Silva, man xaw ma woon Thiago Silva day liggéey ci kër
Thiago ci kër gi.
Yooyu noonu. Donc kontaan nañ bu baax a baax ci ci Sénégalais yi ci safoo bi ñuy safoo Sans Limites.
Thiago. Thiago nekkatul Jacob léegi. Thiago Silva la léegi.
Thiago Silva men.
Bu
Lu tax lu ko def Thiago Silva?
Thiago la daal.
Bu gënee yokk ñu jël.
Thiago nga wax.
Nuyu nañ leen ñoom ñëpp, di leen remercier. Ah, nañu continuer di abonné parce que am na yeneen yoo xamante ne ni incha Allahu rabbi dina teew ci tribune yi.
Bien sûr. Ci tribune yi.
Ak ñi nga xam ne yëpp ñoo nekk ci kër gi di jàpp ci liggéey bi.
Bien sûr. Loolu lay demee incha Allah. Kon nag Suba 22h ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Nga ne diggu penc ban heure la?
Na ngeen ñu xaar, ñi yaakaarul nag digg penc dafay bër ci weeru koor bi. Ah ah.
Saa diggu penc koor wóorul de.
Attention.
Abba Sow. Barke Rasulillah.
Abba Sow.
Boo ko tegee ci Boo ko tegee ci bëccëgu koor day dog.
Aliou Sow. Pa Assane Seck ak kilifa, suba incha Allah dinañ ñëwaat li des ci actualité bi ñu ànd ak yéen.
Baye Assane boo ko tegee bëccëgu koor, sarab bi day yegg.
Non,
Ma xel moom xaw ma, ma xel mën na sori, waaye bii baa moom day yegg. Émission koor.
Suba incha Allah dina ñëwaat ah.
Est-ce que war nga, Pape Est-ce que war nga?
Waaw, Yàlla baax na loolu.
Wóoru gàlla ngay war.
Loolu Yàlla baax na, Yàlla baax. En tout cas ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant yéen ñu doon bàyyi xel fi ci réew mi ak ci bitim réew, di gërëm aussi techniciens yi ci àndaloon. Ci kanam incha Allah, juste après ndogu, beneen équipe dina installé wu, ngeen ànd ak ñoom également, ñu gunge leen ci actualité yi li ci des incha Allah bu ñu ndogoo ba pare lay doon. Ndeye Aram Touré mu bëgg ma gaaw wàccee antenne bi pour mu mën a doxi lijjanti ay mbiram. Aïcha Touré, maa ngi laa nuyu bu baax ah, waaye bu ma ci jógee damay nuyu sama xarit bu baax bi Dieynaba. Dieynaba, maa ngi lay ziar bu baax. Touré Touré bi ah, la ma diggoon daaw ak daawati jeeg ci koor gi, incha Allah naa ko dabu bu soobee Yàlla, mais jour boo xam te ne Aram du fa nekk. Gërëm leen, sant leen bu baax. On se retrouve incha Allah demain comme ni ma ko waxee ci diggi penc fii ak boobu. On espère Cap Manuel mbir yi bougé, ci secrétariat national exécutif national également mbir yi bougé fa, ñu dem ci ay élection le 24, le maire gagne, Sénégal dox, ñu mën a nag lijjanti yeneen yi nga xam te ay enjeu la yu nekk ci kanamam. Jërë ngeen jëf.